Insulteurs. Léegi jóge na fi, nga bëgg a continuer ci même lignée boobu. Yow xàmmee woon ni sax scénario bi changé na. Ah, tu ne sais même pas lire, tu sais même pas lire.
Tey jii bu ñu gisee yenn nit yi mel ni ñu koy soutenir, lan, naka lañ mën a jàppee loolu?
Ah, ñi mel ni moom rek koy soutenir.
Ah, gis nañ Cheikh Bara Ndiaye aussi.
Ah, Cheikh Bara Ndiaye, c'est un peu particulier nag, parce que daanu na nag quoi. Cheikh Bara Ndiaye, ci déglu naa ko nag quoi, ni mu ko justifier, mais dafa mel ni moom soutenirul li Suzanne Camara wax. Insulte yi quoi. Mais moom lu mu soutenir, lu mu doon ŋàññ mooy procureur nee na kii wax na fi wax yi gën a doy waar yooyu, jàpp ko. Lan moo tax mu koy jàpp ci lii? Moom noonu la ko waxee quoi. Moom rafetluwul kàddu yi. Mais waa ji waxoon na fi lu gën a doy waar lii.
Waaw, mais changement bi am aussi, peut-être ñi mu doon waxal ak ki mu waxal cette fois-ci bokkul tamit.
Waaw, léegi nag moom dafa waroon dem ŋàññi directement ak procureur. Warul woon def kii bi quoi. Moo tax foofu dafa daanu. Dafa daanu. Mais nag doomu aadama la rek, ah, moom gis-gisam rek la.
La wax.
Gis-gisam la wax ak tolluwaayam. Te bon, man li ma koy conseillé mooy mu yeeslu ko. Bañ a xam fi ngay yem daal. Parce que affaire da nga xam foo yem ko. Waaw, bul du nit waroo def lu ne rek nga am ci xam-xam. Waaw, doomu aadama warul lu ne rek nga am ci xam-xam ko. Xaw ma ci xam-xam la bokk ko. Xaw ma ci xam-xam la bokk. Donc ku nekk na nga yem say mbir ko.
Voilà.
Waaw, mais vraiment Cheikh Bara moom, ku ñu rafetlu ay xam-xam la, ku ñu rafetlu ay gis-gisam la, ku ñu rafetlu ni muy déggee la. Mais nag doomu aadama mooy doomu aadama rek ko. Xam nga, pour man daal daa juum. Na yeeslu rek te jéggalu moom it. Patriote yi. Parce que patriote yi moom, xam nga, dañu doy war. Ñoom ñooy les gardiens du projet.
Waay, dañoo gaaw ci 72 heures.
Non, ñoom moom fu day viral bi, day viral c'est en 24 heures nga te luñ tabaxoon mën nañ xëy toj ko. Luñ tabaxoon mën nañ xëy toj ko quoi. Waaw, te xam naa ne moom Sonko ak Diomaye, ku leen wax lenn lu ne, balaa ñoom ñu koy dégg sax, patriote yi lijjanti seen mbir. Donc moo tax opposition bi moom bu yeboo ñu def noonu ko quoi, opposé Sénégal yombatul de.
Waay, mu mel ni problème bi nga xamante ne nii moom nga wax léegi, muy opposé wu ci Sénégal yombut, ba yenn opposants yi ñu gis leen seeni ay critiques, ñu doon génn di def ay point de presse, mais cette fois-ci ñuy dem di critiquer ci ay accessoires yoo xamante ne nii soxnaay président gàddu na ko. Loolu tey jii nii naka lañ ko mën a jàppee ku toll ni benn Bougane Gueye Dany génn war a wax ak sénégalais yi, ngay attardé wu ci benn sac à main?
Wax Bougane, li ma doon wax sànq ci moom la gën a déggoo sax quoi, que ni boo xamul Yàlla na nga am frère bu xam Yàlla. Bu fekkee ne amoo frère bu xam Yàlla, après nga am yarax teggin. Boo amul yarax teggin, nga am frère bu am yarax teggin. Bu fekkee ne nag amuloo ko, su boobaa xam nga nga teel fee jóge moo gën, parce que loo wax rek toj-toj lay nekk. Xam nga Bougane, malheureusement que sortie mi muy def yëpp, boo xoolee benn amu ci succès. Benn amu ci succès quoi. Ci ay détails lay te yow loo wax, gars yi génnee nañ saak bi, boutique ba ko jaay ak prix ba. Woon ko ni li nga wax amul. Te xam nga sax moom dafa amul leen loo xam ne xamu ko. Muy boo demee Chine wala Italie wala Grèce wala Turquie, saagu original boo gis am na contrefaçon. Contrefaçon yi dañuy dem ba ci quatre qualités. Am na contrefaçon boo xamante ni moom mooy deuxième qualité. Te boobu tamit day cher. Am na yeneen contrefaçon yoo xamante ni noonu ba ci ki nga xamante ni mooy sénégalais wala ki nga xamante ni Yorul.
Budget bi muy jënd.
Bi muy jënd. Léegi monde business bi noonu la demee. Waaw, te contrefaçon original bi tamit boo ko gisee doo ko ak imitation yooyu boo ko gisee doo ko xàmmee ak kii bi, parce que défilé de mode yi ngay gis nii dans les grands kii de mode la, ñooñu série la ñuy génnee. Matière bu ci nekk day nekk benn 20 wala benn 30 wala benn 50. Bu ñu defee défilé, jaay nañ ko, jeex na, dootuñu ko produire. Comprendre nga? Mais bu demee tey jii di wàcc ci détails yu demee nii, tu vois, di wàcc ci détails yu demee nii, xëy suba ñu génnee ko vaar ko ne ko yow li nga wax amul, sac baa ngi nii, temps la fiy jar. Baaxul ci moom quoi.
Dafa amatul matière wala?
Musul am matière. Birane moom musul am matière. Xam nga Moussa moom dafay man dafa mel ni nag moom li Yàlla dogal neexu ko quoi.
Li Yàlla dogal neexu ko.
Waaw. Te Yàlla dogal neexu ko quoi, te loolu baaxul quoi, da ngay gën a am jafe-jafe rek quoi. War na mën a tey tuuti quoi. Et puis na bu mu topp, bu mu persécuter Sonko ak Diomaye, kenn du opposé woo noonu di persécuter Sonko ak Diomaye. Yow demal ci population bi nga wax leen li nga yéene ak li nga bëggal peuple bi. Nan la ñuy opposé woo? Ñii ñi ngi def lii, mais man bu ma man lii laa bëgg def, bu ma sañoon lii laay def, bu ngeen ma joxee réew mi, nga ut ay kii ci population bi quoi. Mais bul persécuter Sonko wala Diomaye rek teg leen bët quoi, lu ñu def nga critiquer ko. Loolu du loolu moo koy may crédibilité. Te gis nga opposant boo demee ba xam ñàkk nga sa crédibilité rek, c'est fini quoi, dootoo def résultat quoi. Tu vois. Waaw, te boo xoolee loolu moom moo ko dal, moo dal Thierno Bocoum. Tu vois, moo dal ay Barthélémy Dias, ñoo ñëpp yooyu moo leen dal quoi, waaw.
Mais seen cas li ko différencier ak Barth mooy Barth dafa nekk koo xamante ne mun nañu wax benn certain temps kenn déggatu ko.
Waaw, parce que stratégie la, stratégie la. Tubaab am na li muy wax reculer pour mieux sauter. Mun naa mi ngi ci stratégie.
Pour ñëw jege nguur gi wala pour ñëw attaquer?
Pas attaquer, mais xam nga Barth il a des réalités personnelles yoo xamante ni ñoom ñoo ko dab, parce que conflit bi mu amoon ak Ousmane Sonko avant élection yi, conflit boobu daf ko topp ba léegi quoi, parce que changement de jeu bi Macky Sall def au dernier moment, changement de jeu boobu dafa faussé programme ñu bari. Léegi nag fi mu toll nii il se cherche naka la ñuy bokkaatee ci jeu bi.
Ba tax ñuy wax ne ki nga xamante ne ni moo di Khalifa Ababacar Sall mu ngi négocier ak le président Bassirou Diomaye Faye. Tey war nañoo mën a xaaraat seen ànd wala moom Khalifa Sall mu ñëw fekk ci ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye, comme ni ko Malick Gakou defee d'ailleurs, parce que nee na dafay soutenir ki nga xamante ne ni moo di président Diomaye.